Danga koy joxe ki nga koy jox mbaa dina ko dékku. Mu ni kooku moo ni ma bu la neexee bu la fay bu ma fay dara, jox ma ki nga naan lii ak lii, ma jox ko, ma leeral sunu diggante. Ndaxte man waa Njaxate Njaasaan, waa Njaasaan, waa Chérif Lo ba ci jaxaaw ga ma nar a waree muy école Samba Diaw, dañ maa yónni yàkkamte ma, ma jógee ci victoire, sama yaram di xasan ba nëga nii. Damaa bëgg dëgg Ndakaaru wane ni Thiès tôt ou tard lamb ji ñoo koy téye. Dama ne nga jox ma ki nga may wax. Ma ne ko Baye Samba koo koy kan? Mu ne ma ko koy volcan bu Njaxate Njaasaan, su ma explosé xajuma ci dara taxaw sama kanam. Ani volcan. Mbokk yi, combat baa ngi nii, volcan bu Njaxate Njaasaan, Siré Dia numéro 2, drapeau président du mouvement Thiès ca kanam du groupe Prestige, Papa Doumbia, représentant pour monsieur Lamine Wade, accompagné de Oulay Doumbia, belle-sœur de Pape Doumbia, ak Modou Fall, sañ naa ko ci boole su ma neexee. Mbokk yi, ci keewaay kan? Monsieur Ali Kane, président du mouvement Réseau d'appui pour le développement. Ñan la àndal? François Fall. Ñan la àndal? Ñoo Modou Fall. Ci kan la ko teg? Ci ki nga xamante ne mooy El Bias. Mbokk yi, kan la àndal? Ismaïla Mbow. Mbokk yi, Thiès lii mooy Thiès. Leneen luñ ci boole da cee bokk, mais lii mooy Thiès, ñun lii la ñu xam. On touche du bois. Laf cat. Mbokk yi, balaa maa dem ci ñaari champion yi ci baat ak tontu, damay woo ki nga xamante ne moo fi teewal le président Pape Doumbia, monsieur Lamine Wade, nga wax ak waa àdduna, yóbbante ñaari mbëri, waaye wax ak ki nga xamante ne tey cër bi yëpp dafa jël ñëw nangu ko bokk ak yéen, ànd ak ci yéen ba mu rafet, muy monsieur Aliou Kane. Ki nga xamante ne mooy monsieur Lamine Wade, da ngay jege si nii ci kanam. Vous avez la parole ci kanamu àdduna, kanamu Sénégal.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahim jàmm, yàlla jàmm yàgg. Sekk Njaay Atumaan ma Njaay ko ne ci géej abu def ba bàyyi maar man ko joxaat ko fàndeen. Maa ngi jooy Omar Diko, maa ngi jooy Akim Fall, maa la Sall Njaay ma xëy jëbur géej ak Mbay Njaay ma des ca béy na. Dama ni salaani Muhammadu walaani Muhammadu Kumba Sara guru dumbe guru takka dumbe jasiki takka dumbe jasiki tamba dumbe kufuran tooke kufuran tooke tankasuma tooke tankasuma tooke luy métti tooke la tanduri tanduri ngaafu ngaafu fadan fadan fana alaaji bi bi jàmma tooke alaaji bi mi jàmma tooke yéen diggante ni jinne jaan seytaan ne njuma rob ma yaasi nag feñek musulum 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 kondorong kondorong may mun a tenk sareete far bi naata farlam du ko yee du ko yee du ko yee du ko yee du ko yaa lañ daafañ daafañ foo dugg Baye Samba jëli na fa champion tëj ko jël Thiès.
Jërëjëf Faye Sarr, mënu woon a ñàkk. Léegi nag dañuy jox kàddu gi monsieur Lamine Wade, représentant. Ñu ngi koy waxaan, ñu ngi ciy waxtaan di ci yéey yàbbi, ndaxte combat la boo xamante ne combat bu naqaree pronostiqué. Waaye maa ngi leen wax ni sànq ñaari mbër yëpp ku ci nekk dem naa fa nga nekk, ma fekk la ak say mbokk ngay liggéey, gës naa la ngay daj. Am na lu ñu waxante ñoom ñaar, man nañ ko yóbbante, duma ci jaar. Alé Sarr jege si, volcan jege si, kaay taxaw taak taak. Lii moom boo ko ratee leneen maanaam li des ci at bi doonoo gaaw amal, xaw ma kenn lay doon, moo tax taxawal fekkee ko rek nga xool. Alé Sarr, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu ak ñooy seetaan ci 30 secondes, may ko 30 secondes muy une minute ñu dem ci baat ak tontu.
Mbaye Papa ji Siré Dia 2 numéro 2 laa tudd.
Siré Dia numéro 2. Baal ma.
Noonu laa tudd.
Siré Dia numéro 2, baal ma.
Ñoo ko bokk. Di wax ni ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Mourtala mu sëñ Fall, di sant waa Madina Fall, kër Cheikh, kër Ma Elage, képp ku jàppale Siré Dia, di sant waa Touba bu baax a baax a baax, di sant waa àll ba, su ma limee damay juum, di sant kilifa yi may jàppale, di woo Samba Ndour bu baax a baax a baax, xam nga, di woo sëñ Modou Mbacke, di ko wax ne combat bi sa combat la. Combat bee passé daa am nu mu demee woon, kon bii daa am lu may ñëw rek wane, damay résumé. Te incha allahu rabbi li may liggéey ak li ma xam ci sama bopp, le jour ji incha allah dama koy jàpp daan ko. Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko man, te incha allah dinaa ko daan.
Dinañ ci ñëwaat. Volcan bu Njaxate Njaasaan, Ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan ci 30 secondes comme ni mu ko defee, résumé ko, ñu doog a dem ci affaire.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi nuyu salle bi ñu fi nekk ñëpp, assistance bi yëpp, di nuyu promoteur bi, di nuyu journaliste yi, di nuyu Habib Kane, di nuyu képp ku nekk ci salle bi, ñoo koy ziare, ko jox wàccuwaayam. Di nuyu ñi ma àndal, ku lim juum, ñoom Zal Mbokk, sama papa Maguette ak sama papa Cheikh bu Mara Sarr yëpp ñu leen ziare, ñoom Jamteri ak waa Jaxaaw bi, ku lim juum. Di nuyu waa Njaxate Njaasaan bi ma jógee, ndax sañu ma lim ay tur, ndax man ay gox mbëru gox laa, ay gox sax laay wax. Di nuyu waa Njaxate Njaasaan, Serif Lo, Kër Madiabel, Mbaaleen, commune Serif Lo bi yëpp bàyyi ñu kenn. Di nuyu waa Daaru Touré, di leen woo, di nuyu waa Yadde, Kër Matar Misaaw, waa Sën, waa Njegéen, waa Daara, bàyyi ñu kenn. Yàlla xam na ni bu toogoon fi di lim dëkk yi ñuy bëggee.
Dafa leer.
Mooy loolu. Wàllu mbooloo duñ ci wax, ndax promoteur yi tëgg yëpp dañuy tëgg ba pare kontaan, may ñu xaalis ndax li lay mobiliser. Beneen bi mooy li may njëkk a wax te sax amaana sax ñuy dem dinañ ko déglu quoi. Man su ma delluwaatoon nekk xale, bu ma nekkul mbër, xam nga la moo ma tee nekk mbër? Ñaari baat yi moo ma tee nekk mbër. Ñu ni mbër gorewul ak mbër dof la. Ñaari baat yi donc ñu ma ko delloon, ndax li ñu fi doon def sànq nii tamit rafetul quoi. Yàlla xam na ni man amoo habitude di yóbbu supporter ci signature. Agora billaahi lazi, bu ñu ko doon signature mën naa ko feesal, mais barke Serigne Babacar bi ma yaakaar, gisuma lu ma jaral ay wax loo xam ne mooy loolu. Ñun duñu ay noonu quoi, ñu xam loolu ay adversaire la.
Bu jeexee.
Alé Sarr, Yàlla mi ñu tiim xam na ni waxuma yow de, mbër yëpp laa ci boole. Jant bu ma xalaatee ragal adversaire, barke Serigne Babacar may bàyyi bëri. Amul lu may xalaat ci yow ci ragal. Yaa ngi nax sa bopp nag ci lu bari. Alé Sarr, li ma la waxoon rek laa lay waxaat, force bu la neexee bu la naqaree, ba bi suuflee di mu jox ci yow mu lay neex mu lay naqaree.
Dinaa ci ñëw.
Billaahi lazi.
Alé Sarr, Siré Dia numéro 2, Siré Dia numéro 2 bu Thiès mbooloo. Keroog am na loo ma yóbbante ci sa diggante ak sa adversaire. Siré, ba xam na ngay dellu si waat ci loolu, yaa ngi koy confirmé ba léegi?
Waaw, loolu dama koy confirmer.
Mooy lan?
Waaw, balaa boobu ñi ma fi àndal mooy Xaadim Njaay ak Jigal ak ki nga xam ne mooy Pape Cheikh jóge ba Bambey, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko jox ci wàccuwaayam. La ma la waxoon mooy am le 12, sama le 12 la, man maa judd 1992 te dinaa ko daan ci 12 secondes, mu dem njaxate dem fa 12, loolu kay maa ko wax.
Léegi leer na li ma la waxoon keroog ba ma la fekkee école de Samba Diaw, ne la sa adversaire lii la la wax, confirmé na ko, mi ngi nii, ni mu ko waxee noonu laa ko def, maa ngi yóbbante rek, waxuma ko de Kara.
Mbay Papa ji, waaw, avant loolu ñuy te ñoo sax fa la ñu waroon a njëkkee, muy monsieur le maire Ousmane Sarr ak Modou Khoule, ñu koy woo bu baax, ñoom Papa Thierno Gueye, ñoom Ndiass, autorités yi nekk foofu yëpp ñoo leen di woo. Di leen wax ñu jàpp ci combat bi. Ni ko wax monsieur le maire, ñun am nañ kersa bu dul làmb ñu taxaw ci buntu nit di ko wax suñu soxla. Làmb rek la ñuy di xamal suñu soxla te dañuy liggéey. Ku ñu fekk ba ñuy liggéey di nga xam ne ñun ay nitu jom lañu, ci la ñu yar. Mbay Papa ji, muy yow muy keneen journaliste du tax ma wax wax bu teg na barke Serigne Babacar. Alé Sarr na saaga, na wax lu ko neex, yooyu yëpp garaaw, ay dem duus yooyu yëpp, mais man rus naa wax. Man bu may ñëw am na ñoo xam ne xam nga lu ñu may wax, ay kilifa Mbàkke leen rek laa lay wax, bul wax wax bu ñu lay xeebe te du ñaanu ma ko Yàlla sax. Man daal li ma koy wax leen la, Alé Sarr, bu arbitre soufflé di ma jox cër. Alé Sarr, ku gën a sonn ci combat bi, ku ëpp supporter ci combat bi, ku gën a bëgg combat bi, ku dàq bëri, ku dàq xeex, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Alé Sarr, Baye Samba li ma fay avant koor dala jeex ci ay paas, barke Serigne Babacar, 3000 laay sol avant koor ba weeru koor bi jeex, di dem kay, di dem Mboro, di entraîné, di ñëwaat. Kon jaral na ma. Ku la wax combat bi jarul ma day lay nax. Alé Sarr, force di nga ma jox cër.
Beneen bi ci topp nee na boobu ba léegi yaa toog ci réseaux sociaux yi fu nekk di ko laaj, moom nee na musulaa soxla, yaa ko soxla.
Dama lay dagg, man du ma laaj mbër. Baye Samba ngi nii, man maay mbër mi nga xam ne promoteur bi danaa ma koo bëgg a bëree. Xamal tax Man samay billet midi lay génn, musuma yor.
Waaw.
Ñoom ñi ñëpp dañuy jël ay billet tam ci marché yi jënd billet. Boo doon jënd billet 10 billets, yow dama ko làmb ja, dama naan jaayuma la. Man damay mobiliser force. Kii yàdd gi ma sama dëkku yaay, li may mobiliser billaahi moo ëppale kii mbooloo. Combat bi dinaa indi mbooloo moo xam ne si nii seen yaram day daw. Li ma leen ñaan ñu may dégg ñoom ngir Yàlla, Baye Samba may ñu espace bi ñu mën a dajaloo, ndax ba làmb ja passé damaa sonn ci baagante, trois parties la sama supporter def, waa Njaxate fee, waa Serif Lo fee, waa Daaru, waa Yadde Kër Matar. Loolu neexuma. Maanaam Mbay Papa ji, man xale laa, damaa gëm sama bopp ci liggéey ci lépp nag. Alé Sarr, man écurie bu mag laa yeewoo, muy écurie Jaxaaw, ay kàngam nekk fa. Gis nga combat bi, ku la ko yombalal dalay nax. Barki Serigne Babacar bi ma yaakaar, du ma gën ci ay damay am ndam nag moom, loolu sañu ma ko sax, ndax kon su ma boobaa Maanaam yabuma waa Njaxate noonu ndax Njaxate ëttu sëñ Babacar la.
Léegi man dama lay laaj, kii bet blessé la, dafa am ci lu mu jógee, mais kii moom nee na bu dëgg rek neexee bokkoo sax ci ay affaire am, ñàkk pexe moo tax mu jël la ak bor bu mu war a respecté am war koo fay jooni jooni. Lan ngay wax ci loolu?
Benn blessé su ma juumul sama njàng soriwul, maanaam mooy ku gaañu bay, maanaam daal gaañu ba war a ñëwaat.
Maanaam Gaynde gu ñu xoos.
wala ku blessé rek. Waaw kay, moo tax ma bëgg laa wax ni la gaynde pour man gaynde lu ndaw du ko blessé, pour man lu am doole koy blessé. Kii ngelaw ko laal mu toog. Alé Sarr su ma la dóoree nga seey.
Waaw, maa ngi ko dégg nag mu naan Njaxate ak lii. Man maa ngi dëkk biir pencu Madina Fall. Man maa ngi yeewoo ëtt kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Man su ma yeewoo damay jàkkaarloog Serigne Cheikh Ngounda mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Man fi ma dëkk yëpp, man sama maam Cheikh Ibrahima da koo seexal. Man Baye Fall laa pire, maanaam lépp lu muy jaay. Man fi ma yeewoo doomi Serigne Cheikh Ngounda laa yeewoo, doomi Serigne Cheikh Naar laa yeewool, doomi Serigne Cheikh Naar Fall laa yeewool. Man fi ma nekk bokk ak Baye Fall dafaa nekk. Bu dee ak yar fa la jaayee, bu dee ak tarbiyu fa la nekk, bu dee gëm say waajur fa la ëppee, bu dee fonk say waajur fa la ëppee ak liggéey. Man kenn xawuma ci leen lu dul liggéey, daan sama doole ak làmb. Barki Seydina Mohamed, coow li bari li muy bari bari, kii ku ma xam xam ne liggéey la ma xamee ak entraînement ak bëgg làmb. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, kii li ma daj ci làmb daju ko. Kii ndaanaan yi ma bëril bëriwut ak ñoom. Te bu jour ba dinaa ko wan équipe bu mag bi muy jaay. Man maa ngi jóge Thiès mbooloo, Mourou Anta moo ma indi ak laay
Kii bu jour ji lan nga koy def bu ñu tëjee barrière, loo koy def?
Man ku ne seetaan na samay combat. Man dama am 4, dama am 5 combat, am 4 victoire, am benn défaite. Est-ce que yaa ngi comprendre? Bi mooy sama sixième combat. Man ngaa xool samay combat, bëriwuma kenn ku yomb. Ñi may bëril ñëpp dañ maa tiim. Ku gis jinjeer, gis ay bébé Balla, gis ay burxan, man bëriwuma kenn ku yomb. Barke alxuraanu karim, ñi muy bëril ñii di leen daan di tiitaru ba ma leen daanee du tey. Mais le jour ji lay comprendre. Maa ngi koy wax na gëmmoo, mais bu arbitre génnee suñu diggante dina xam man li ma koy wax dëgg la wala ay fen la.
Observateur yëpp nee nañ combat bi dinañ gis raag ba naaw. Est-ce que bu arbitre tëjee barrière sañ ngaa jàkkaarloo kii di raag ak moom raag?
Billaahi wallaahi taalaahi, lu xew le jour ji man du ma Yàlla lay xew xaw ma ko, mais le jour ji man li nekk ci man laa la wax. Bu arbitre soufflé dinaa dox ci kawam, fu mu fekk danaa ko jàpp daan ko, te bu xeexee man ma wàcce ko.
Mbacke yaa ko dégg la wax.
Waaw, Alé Sarr say biir yi wax ku déggu sama wax déggoo benn man la doo champion. Alé Sarr champion nga, nangul naa la ko de, mais boo nekkee champion nangul ma sama champion. Alé Sarr 8 combats laa def, 6 victoires, 2 défaites. Mais am na ci loo xamante ni du respect sa doomu aadama.
Nee na ñi ma daan daanal.
Ndax tubaab dañu le respect réciproque. Gis nga nit man ñi mu daan garaawul na daan téeméeri nit. Man Alé Sarr nee na taxuma kaa jóg. Alé Sarr man yaa ma tax a jóg ba kere làmb ji jàll, ci yow laay xëy, ci yow laay gont. Keneen taxatuma jóg ba kere combat bi jàll. Su jàllee nag moom lépp lu ma yéene ak ci biir combat bi Yàlla na dal sama kaw, bu dul ndam ndam rek laay sàkku ci yow, amul leneen.
Nee na bu ñu tëjee barrière yi foo nekk na la fa jëlee, da lay jàpp def la ne def daan la mënoo ci dara, loolu wax léegi.
Xam nga lu samay supporter di jooy contact ñi may fekk xam nañ li may wax, ñu ko gën a diis laay contactal. Danaa ma lu tax nga mën a bëri te bëgg a xeex. Maanaam damaa mën a bëre pire, barke Serigne Babacar, damaa mën a bëre.
Nee na kan nga xeexal, kan nga fi mas a xeexal loolu?
Man sama ñaari combat yi njëkk kaaw la, kon xeex kon mënu maa xeex, man mënu ma dara ale.
Le 12 di nga xeex ak moom wala doo xeex ak moom?
Alé Sarr déggoo li ma lay wax xanaa. Alé Sarr mi bu fekkoon waat, bu fekkoon comme ça làmb waat la te waat def ko, man na maa waat ci sëñ Babacar kii du taxaw day xeex ak man 5 minutes. Alé Sarr maa la gën a ñemee lu xotteeku 100 000 yoon. Alé Sarr man bu ma la lay ragal Yàlla nag ma daan, du ma la ragal, ku dul yow du ma ko ragal. Alé Sarr man lijjantiwuma la, ñu la gën a diis laay kontaagal, ñu ne naan yaa ma ëpp doole yow waay. Alé Sarr non non, man du ma xas nit sax.
Ale ni ma déggee kii bi si rajo, ni ma déggee sa adversaire moom bu ngeen ni confiance kenn la lem toog ci toog di xaar le 12.
Non, moom lépp mooy favori, mooy lépp.
Moom ndaanaan la. Moom li may wax man suusi solo ko, maanaam moom mbër la, champion la, moo waral ñu daje ñun ñaar. Bu lu wonoon ndaanaan du jël sama combat bi. Mais kenn ku ne xanaa ñeme ngaa wax li nekk ci yow wala boobu.
Li nekk ci yow mooy le 12.
Man le 12, déggoo li ma ko wax, 1992 laa judd. Te bala maa àggale wax ji damay sant kii sama papa Habib Kane. Est-ce que yaa ngi comprendre? Moom mi waaw, moom mi ngi sant ñi mu dëkkal di woo waa Njaxate.
Xoolal caméra yi fas.
Man ñii laa am, Thiès laa dëkk. Moom mënut a jógee Njaxate ñëw fii war maa gën a moom mobiliser. Comprendre nga? Man dama am Siré Dia, am Habib Kane, am Pape Doumbouya, xam nga, am Yaam Kooba Jatara, am fi ay champion yoo xamante ne dañ maa war a jàppale bu baax a baax. Cheikh Lémo Ndiaye nga xam ne borom Tubaab Jalaaw ak borom Dubaay, ñu ñëw jàpp ci biir yi, ma ñëw jàpp ki defal ko affaire. Loolu laa am ci lu may wax.
Jeex na, ñu bàyyi la nga sant sa kàddu gu mujj Mbàkke ñu def
Waaw, avant may sant, comme li wax ci père rek, père Habib, comme li nga wax, ñun duñ la woo ci ay comme ça ñoo dëkk, da lay woo en tant que mbokk pas-pas. Waaw, ñun ay Moustarchid lañu, ay taalibe Seex lañ. Waaw, di la woo nag nga jàpp si bu baax père.
Barke Serigne Babacar, ñun amuñu ku ñu jëndal billet. Ñun bu dul monsieur le maire Ousmane Sarr, kenn duñu jàppale. Ñun dañuy bëre ji, Yàlla xam na ni li ñuy def ci ay añ ak oto, Baye Samba bu xaajee trois fois fa ñu benn ba. Ñun dañuy mobiliser, ñun amuñu ku ñu jëndal billet. Ay xale yu ndaw yoo xam ne duñ ndékki ñoo ma yor. Di sant waa Daaru Salaam yi nag. Waaw, du ma lim seen tur, mais su ma waxee waa Daaru Salaam ci Thiès, ñoom comprendre nañ. Maa ngi leen bëggee bu baax, di bëggee koo xam ni du ma ko tudd ndax lim nekk la. Xam na, Yàlla na Yàlla fay sa xol. Ku baax nga, ku gore nga. Mais di woowaat, nga baal ma rek, may woo gars yi. Ber nga jàppale ma, jàppale Alassane, ñun ñëpp, parce que dañoo sonn, ay mbëri ndaw lañu. Di woo Pape Doumbouya tamit. Borom fii lu mu tudd di Ndeye Fatou. Madame Diop Sylla, yow Baye Samba, yow moom noppi noppi rek. Yow Madame Diop Sylla, fii nga wax naa la booy drapeau laa jël daaw. Ma jël drapeau maire, xaw ma di nga ko seetaan, xaw ma doo ko seetaan. Ñun dañoo sonn.
Mi ngi lay seetaan.
Maire ay Yàlla xam na ni billaahi wal kitaab 10 car buñ ko amoon, barke Yàlla yëpp ay fees. Mais amuñu buñ ko jëlee. Car 25 000, car 30 000 ngay bëgg a dee, ñu jógee Yàlla di fay ay 40 000. Loolu dafa metti. Ngeen jàppale ñu, képp ñu jàppale rek, muy moom muy man, parce que làmb dafa metti. Muy moom bu waxee dëgg, lim ci def ëpp na liñ ko fay. Sama grand bi, sama papa muy Cheikh Mbuub, Yàlla xam na ne li mu def ci combat bi ëpp na 700 000. Dafa doo comprendre. Di sant sama papa Maguette bu baax, ñoom Zar bokk.
Ayca.
Di woo sëfooru Njaxate Njaxate, encore une fois, ñun yéenay suñu président Ousmane Sarr, yaay suñu Bamba Tall, yaay suñu président Macky Sall, yaay suñu lépp. Papa Thierno Gueye, sa waay bul saboté, oh xam naa fi nga féete bu yàgg, toogal rek bàyyi ma ñëw. Waaw, di woo ñëpp, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Non, sama gain la, ndax la mu Anta deux moo tax moo ma koy béggee. Yàlla na ko Yàlla may ndam, sama doom nday boobu Anta deux. Waaw, di ziaraat bu baax a baax, di leen woo bu baax, ndax ku lim juum. Ngir Yàlla, képp ku déggul sa tur nga xam ne mënuñoo lim ay tur, bu leen wax ni volcan day lim ñi bàyyi ñii. Ñuy woo ak saafu volcan bi nag. Waaw, Pape ca biir, ñoom Tafa Tour, ñoom Tafa Touré, ñëpp ñëpp. Di woo waa Njaxate chauffeur si, di woo Ousmane Sarr encore une fois, Issa Ndiaye, Papa Thierno Gueye, Issa Mbodj, Boubacar Gueye, encore une fois Louis Zorom. Di woo kullu kullu, di woo grand Ablaye Diop, sa yaay sama magu yaay la. Booy ñaa Balla Gaye, ku toog gërëm la. Waaw, Alburax, ku ko xamul dégg nga ko, Alburax yaayam sama magu yaay la.
Ayca.
Waaw, di wax ni carrément ñoo ngi woo ñëpp, waa Yadde, sama doomu ndijaay amu seen fay, di woo kullu kullu. Siré Dia, di la ñaanal jàmm ba bis ba, di am jàmm ba bis ba, Yàlla may ñu ndam ci kaw sa kaw, jël bu rëy, di la bégal ba di siyaare ñëpp.
Ayca.
Waaw, ma sànni ci lu baax rek. Ki nga xam ne
Ayca, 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 45 secondes. Bàyyi may ko 45 secondes, voilà, muy ñëw. Ayca, profité.
Waaw, ki nga xam ne moo Lamine Wade, Yàlla boole ñu ñoo bokk fi ñu yeewoo. Maa ngi koy sant bu baax, xam nga borom mouvement Thiès ca kanam ak Pape Doumbouya, di leen wax tàllal naa leen samay loxo, ñu jàpp ci bu baax a baax. Man li ma war maa ngi ci, maa ngi entraîné, la ma war maa ngi koy def. Li ci des nag mënuma ko, su ma ko mënoon defal ko sama bopp. Maa ngi leen ñaan ñu jàppale ma. Di ma woo Malay Seck ak Ousmane Diop, Omar Badiane, bépp autorité bu nekk man na Fall, maa ngi lay woo. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ñu ñëw jàppale Siré Dia seen doom. Lii sama deuxième combat la. Billaahi wallaahi taalaahi, su ma ñëwee dinañ xam ne ñëw naa. Lii kay maa la ko wax.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Rendez-vous le 12 juin, hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou, Siré Dia numéro 2, Mbacké Volcan mu Ndiakhate Ndiassane, drapeau monsieur Habib Kane, drapeau monsieur Pape Doumbia, président du mouvement Thiès ca kanam. Ñu def photo de famille. Aïcha, bonne chance et que le meilleur gagne. Isma Mao, kontaan nañ la.
Dama koy daal ñëw suba ma seet xam yaa ngi
Waaw, noonu la demee.
Kawo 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 dafa kawo dafa kawo dafa kawo dafa kawo mbay
Tey leen ci Sosowo.